Am ñu ma fàtte nii ku si mel ni Lamine Camara ak Pape Ndiaye, yaa ngi dégg, di sant Wili borom Fass Mbao, Wili Fass Mbao maa ngi koy sant bu baax, di sant Seba Ndiaye bu baax a baax a baax borom Poste Thiaroye, di sant Codé, yaa ngi dégg, di sant Cheikh Sarr Poste Thiaroye, di sant tamit Bas Poste Thiaroye, di bëggee ñëpp, yaa ngi dégg.
Doo ma ko dencal, doo ma ko dencal parce que kanam. Waaw.
Yee di nuyu Cheikh Daouda Ndour borom Diouroup, di nuyu waa waaw.
Ima teel. Il ma teel.
Ma xool.
Li nga wax léegi Waaw,
Modou Mbaye damay alma luy ñii nii nii dañ may jàppale alma dama ne la di sant këk su Seex Tooma, waaw, Seex bu Tooma, këk su Seex, waaw, moom mooy jàppale bu baax.
Samay xarit lañ, mënulu ma leen dara.
Pa Moussa waaw, waa Poste Thiaroye.
Ma yeggale.
Di nuyu, yaa ngi dégg, mun naa liir waa arrêt sëñ Siri alxuraan, di nuyu maire aw Balla bu baax a baax, maire aw Balla, di nuyu suñu yaay Fat Sow ak waa Pikine bu baax, suñu yaay Ara.
Jàngul. Day Waa léegi.
Di nuyu Ibrahima sama fils, di nuyu Lo DG, yaa ngi dégg, di nuyu Modou transfert, di nuyu Modou France, yaa ngi dégg.
Waaw, may ma loolu, May ma loolu.
Baye Modou. Yee di nuyu ñëpp, di nuyu ak Modou Ndoye, ah Modou Ndoye maa lay bëggee, yib na yib na.
Waaw tey léegi li nga wax léegi wax ko.
Waa kii dama ko ne.
Waaw.
Waaw, ñu doon wax wax nañ.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ba lamb ji taxaw, yaa ngi dégg, ñiy def def nañ lamb ji taxaw, maanaam wax amatul sama diggante man ak moom. Dama ko bëgg a xoolal, maanaam saa yow bu ma ne leen nit wax du am coow du jiib, dawoo jàmbaar amoo fit, nee naa la man tàng ñàng laa, du ma tiit.
Eh wuyul. Jóob la, Jóob la.
Modou, maa ngi nuyu.
Avant loolu père, di nuyu waa chef de l'ordre yi.
Micro bi daa tëju de.
Baax na.
Ñu jàppale ma si français bi.
Waaw, service d'ordre Service d'ordre bi yëpp, policiers
Waa chef de l'ordre yi, pour sécurité yi, policiers yi, parce que bu luy rafetee ñëpp toog nii nekk si jàmm, ginnaaw yàlla ñoom la. Yaa ngi dégg, policiers yi, gendarmerie, sapeur pompiers yi.
Ñëpp.
Yaa ngi dégg, douaniers yi, ñëpp, parce que lu rafet lu bu dee ba rafet tey ñëpp toog nekk si jàmm rek ñoom la ko waa.
Macha Allah.
Diop doo sax da doon wax neen ba muy ñëw ndaa am ay supporters yu def soog si yoon bi, di leen ñaanal jàmm ju bëri bëri bëri.
Macha Am na solo.
Waaw, yàlla may leen tawféex ah. Waaw, di nuyu tàng ñaa ngi tamit ah. Waaw, dama bëgg mu gaaw moom lu muy wax wax na ko ba pare na gaaw ñu wax, man damaa bëgg a tëddi.
Waa defal naa
Le 26 c'est le moment waay.
Waa xaaral. Acca Diop Diop, yow la ñuy déglu Diop.
Liss, Cafa, Cafa, Liss, Cafa.
Modou, di nuyuwaat sama benn frère, sama benn grand Zungule. Xam nga dama dem France, mu jógee ba Espagne ñëw France. Xam nga Assisté ma.
Ndeysaan, sama xarit bi. Ndeysaan.
Xam nga nekk ak ñun ba ni ñuy ñibbee mu ànd ak ñun ñibbi.
Zungule.
Xam nga dama koy ñaanal jàmm, di gis nit, gis naa taxawaayam trop, rafet na. Di nuyu sama benn boy Ibrahima depuis Paris. Xam nga di nuyu sama coach Mor Fall, aw ma fayam, sama papa Amadia aw ma fayam, di ñaanal Amadia numéro 2 tamit yàlla may ko ndam. Xam nga di nuyu waa écurie Yëmbal Mare yëpp, lu mu mbaa tey dafa bëre, yàlla dogal mu am ndam, ñu ngi koy félicité tamit. Xam nga di nuyu waa Yëmbal gépp, di nuyu sama staff 100% Diop 2 bi, staff Diop 2 Xam nga Ñëpp képp koo xamante ni si borom soow mi nga rek di bëggee borom soow mi ak foo mën a ne si àdduna si diaspora bi, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfiq.
Mamadou Diop ne ko nekkuñ ci diine ak jamono.
Sama turandoo Diop 1 maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam.
Wuy ma, kii nee na dawoo jàmbaar amoo fit, moom tàng ñàng la du tiit.
Waa kii ay waxu waykat lay wax.
Waaw, pardon.
Xalam yi bi muy wax loolu yi dañ ko waroon xalamal, bàyyi ko mu continuer way. Comme moom waykat la, mu way quoi.
Liss. Liss.
Fii amul way.
Eh yow woykat boobu buy wax man.
Voilà. Yow li ngay yuuxu nii Li ngay yuuxu nii di ko saliru.
tax muy wax, yaa ngi dégg. Booy. Booy.
Barki billaay wallaay taala, li ngay yuuxu nii di ko saliru.
Dama laa bëgg a xamal ni man ak yow du gembi, man ak yow du gembi.
Boo génnee sama diggante ak yow. Déggoo ma, arbitre bu génnee sama diggante ak yow, lu waaye waxoon da cay dellu.
Yaa ngi dégg. Waaw, yow foofu daa am ay wax ah ngay tiit yow.
Déggoo ma.
Arbitre ma lay duma ngay wax ay wax wax.
Bu jëf bu jëf taxawee Bu jëf taxawee.
Wax bi fii la yem, waxal li ngay wax fii booy. Waaw, waxal li ngay wax fii mu gaaw nga dem ñibbi.
amatul njëriñ. Yaa ngi dégg. Yow dama laa mën Ëpp la doole yëpp pour dire vrai, yow man bàyyiwuma la xel ni sax man yow.
Nga waajal la 26 nga ñëw taxaw.
Yow laay bëreel, bàyyiwuma ko bàyyiwuma ko sax xel.
Ah, Foofu nga toll yow.
Parce que dama laa mën, billaay walaay taala dama laa xeeb.
Foofu nga toll.
Bon, dama laa xeeb.
Booy.
Dama laa xeeb.
Say mag du la fi bàyyi.
Yow dama laa xeeb si lépp.
Waaw, sëñ Fall, boo ma xeebee man yàlla xeebu ma ko, waaw maa ngi ñaan yàlla suturaal Waaw, man damaa xeeb, man xeebu ma sama bopp, yàlla xeebu ma.
Dégg nga yow man sama bopp dama laa xeeb si lépp. Dégg nga.
Yaa ngi dégg.
Lamb ji sa lamine bu rëy bi nga di tararari di farari nii.
Voilà, lamb la, lamb la.
Bu ma la jàppee di nga xam ne parce que góor a koy bay te ci ab xur la koy bayee. Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a ñeme, maa la gën a nekk xale, maa la gën a ñeme entraînement, maa la ëpp doole.
Wuy leen. Wuy leen Père Pala.
Arbitre sifflé.
Voilà, dama bëgg mu leer.
Waaw, léegi dama bëgg yow nga def pour maanaam sénégalais nga promettre la benn affaire.
Ah.
Bu arbitre sifflé sa tànk gi bi kanam bi bu mu fekk
Mooy maa yow ku dellu ginnaaw yàlla na la daan, ku arrière yàlla na la daan.
Amiin waay, amiin.
Waa léegi wuy leen, wuy leen.
Maa yow ku arrière yàlla na la daan.
Booy dafoo booy sa waa yëmbal sax duñu la digal ne la taxawal nga xeex ak liis, loolu xalaatuñ ko.
Xeex ak Dégg nga ma, xeex ak arrière laa si yemale.
Dinaa la jàpp ci bëre. Bëre loola ba Dégg
Dégg nga, maa yow ku arrière yàlla na la daan.
Liss, Cafa Cafa Cafa.
Yow boo arrière
Maa la dàq bëre.
Diop.
Maa la ëpp doole, maa la mën.
Yow boo arrière yàlla na la daan, bu arrière yàlla ma daan.
Dinaa la duma, dinaa la bëre loo ba nga bàyyi ma daan la.
Liss.
Eh Liss wuyul.
Yow demal nga job booy.
Waaw,
Billaay walaay taala bu fekkee ni nga bëgg ubbee làmb booy dina métti si yow de.
Liss Cafa.
Bu dee si état de forme bi nga bëgg ubbee làmb booy dina métti si yow trop.
Hey. Booy gargaration la ñuy wax.
Eh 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 wuyul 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 buur géwél.
Liss, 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 est-ce que sa digganteeg yàlla xam nga ki nga ko seqal?
Bàyyi ko.
Moom est-ce que moom xam na kum ko sekkal moom tamit?
Kee borom soow mi de.
Man maay njaago or bi tàng ñàng bi.
Buur, buur.
Dafa mbër mi la daan kee ko jàpp daan.
Man ku toll ni yebu ma.
Du xam ngeen borom benn bët bi.
Ku toll ni yebu ma.
Ah.
Du xam ngeen borom benn bët bi.
Xalamal leen ko, waykat la, xalamal leen ko, waykat la, xalamal leen ko, xalamal leen ko, waykat la.
Ankay ku baax. Kunta Kunta Liss Liss Ndiago, Kunta Kunta Liss Ndiago borom benn bët bi.
Diop buur.
Kii ay wa kii ay way moo ko dese.
Yow.
Tous du xam.
Buñ paree dañuy xeex. Buur loo wax?
Yow lan mooy sa problème ak Liss? Kii tàng ñàng la.
Waaw.
Yow kii daa jël ba mu mënul génn, da see dugg ba ci biir mënul si génn. Yow dañ laa dugal ba nga dugg.
Waaw.
Tàngul ñàngul làmmiñam bu
Di nga xam ni man ngay dajal booy.
Li wuyul kii.
rëy.
Booy jël sama avance yomb na, waaye àndal sama ngoon yombul booy.
Yow booy, sa làmmiñ moo rëy booy, maa la mën, maa la ëpp doole booy,
Liss cafal. Eh Diop, eh Diop, eh taxaw leen, y a rien, y a rien.
Sama ngoon ànd na ko. Yaa ngi dégg?
boo taxee mu duma la. Yow maa la mën,
Eh Diop,
Jël sama avance yomb na, mais sama ngoon ànd na ko.
maa la mën.
Non.
Bu ma la jàppee di nga xam ni yow.
Mbokk yi.
Mais non.
Mbokk yi, bisu le 26. Bis la boo xamante ni nii yaakaar naa ni Sénégal yëpp dañoo bëggoon xale yi jàkkaarloo.
Te waaye ñaar ñi nañu may waaye nañu laalante.
Waaye xale yi bu ñu jàkkaarloowee xam nga ne du jàkkaarloo du am lu ci yomb.
Ñaari paa yi sonal nañu quoi.
Te Lamine Seck sa defal nag.
Modou Mbaye, déglu ma, kii bu ñu jàkkaarloo ma ak moom.
Waa xaaral, waa xaaral, xaaral.
Déglu ma, ñun ay déglu ma li ñuy wax nii, maanaam tey ñun ay nit lañ.
Ah oui,
Waaw.
ñaar ñu signé.
Yaa ngi dégg? Lan mooy bu ñu jàkkaarloo ma ak moom coow laamu ji yegg wala dina yegg?
Non, dama ne du yomb, du yomb.
Kii da mooy déglu, kii maa moom lu ñu sekk maa moom le 26 avril la. Li muy wax wax na ko, ay supporteram lu ñuy wax wax nañ ko.
Ah. Léegi wuyul kii.
Instant bi dañoo war a gémm man ak moom le 26, mais pas di kii bu ñëwee na taxaw fii sama kanam nga xool.
Waaw, wuyul Lamine Seck.
Kii bu ma waaye yow.
Waaw.
Lamine Seck, ñaari mbër yaa ngi nii. Sénégal déglu leen. Lamine Seck, ñaari champion yi ñu ngi lay déglu.
Diop dafa wax ni bu bëree jox ko Liss Ndiago du ko wecc.
Waaw.
Ba léegi juguma si, ba léegi juguma si. Billahi wallahi wa taala, su ma bëree jox ko du ma delloo fukki dërëm.
Loolu fii nga koy waxee booy.
Lamine
Kii qualité bëre bi mooy
Fii
li nga def
yor,
nga koy waxee.
baaxul lii Lamine yaa ngi indiwaat coow.
qualité bëre bi mu yor, xaaju sax bay bokku. Kii dama ko mën aller, mën ko retour.
Maanaam dafa bëgg woon moom moo dàq bëre. Kon yow yaa ko dàq bëre.
Ba tey génnuma si, maa ko dàq bëre mille fois. Qualité bëre ñuy bëre sax bokkul maag moom, ma kii xaaju sax bay bokk.
Baax na waa. Wala 26 quoi, Yàlla may dal ak fekkee ba jour bi incha Allah.
Voilà.
Mais lan moo
Nga taxaw dëggal sa bopp. Man leer na ma leer Yàlla yow say mbokk duñu la digal la xeexal ak Liss Ndiago.
Yow ba ay waxu xeex
Liss
Te bu la déglu ma.
booy, nga yor ñaari loxo, ma yor ñaari loxo, ma
Mais Lamine
Yow déglu ma dama ne la.
tiim la, nga may wax ay waxu xeex.
da nga wax lu garaaw loo xam ni.
Yow doo wax maa la dàq bëre, doo wax maa la bu doole, ay waxe booy kanam
Déggoo dinaa waa déglu ma.
Waa lycée.
yaram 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 benn la, foo dóor mu métti.
Moo la nga dégg yow nga dégg. Bërërë. Yaa ngi bàyyi kon yaa ngi doo xam ne yow bër benn la foo door yu métti.
Yaa ngi dégg wax ji? Dégg nga indi trois ngay wax ay waxu patati patata.
Ba nga bëree ba toll fii. Dama ni la dinaa la duma.
Yow salaam mu rëy bii booy, bu la 26 di nga ko tëj de.
Waa wuy ma.
Bu la 26 di nga tëj, di nga xam ne
Déedéet ñu nopp.
Come on, déglu ma.
man ku toll ni yebu ma, man ku toll ni yebu ma.
Waa déglu ma.
Bu la 26
Waa déglu ma.
Léegi wuy leen, léegi wuy leen.
Boo taxawee
voilà, yem na, voilà.
Waaw.
dinaa la duma, dinaa la daan, dinaa la bëreloo ba waa yëmbal xam ne kii naka de kil la. Ba làmb ñi ñoo xam ne yow kil nga kil ma doog laa daan. Booy dinaa la coof booy.
Léegi aca wuyul.
Maa la ko wax fii ñëpp di seede.
Wuyul Lamine Seck.
Ay ngaaxa laa, du ma gille, du ma gille,
Suñu maama ngi nee toog.
Liss
ngaaxa laa, ngaaxa
Ma ne la déglu ma, suñu
Liss Ndiago wuyu Lamine.
ngaaxa mag laa.
maama ngi nii toog.
Maama ngi nii toog.
Maa ngi koy nuyu di nuyu sët yeeg mag yeeg rakk yaa ngi dégg.
Waaw. Waaw.
Dama ne la lii nii histoire da koy bind. Maanaam ni nga ko nettalee nii ñoom dinañ tax seen seetali di ko nettali waatee noonu. Mais kii
Ah
Defet le 26 jël
maam
waaw
moo lay daan tamit,
nga baal ma de.
waaw, ñëwal.
jël moo lay daan, dañ koy nettalee noonu incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Maam kii dinaa ko duma, dinaa ko daan. Maa la ko wax fii say sët dinañ bindaat loolu si kii.
Yow bu la 26 laa wax, defet boobu histoire da koy bind
Ah
Day noppil
Léegi
ba say sëtaati sët dañ ko saan.
booy. Waaw booy, bul wax ak
waa léegi wuy
Lu leer
man booy.
leen.
laa lay wax,
Waa wuy leen ma.
Jóob na waaw bul wax ak man.
déggoo ma? Defet bi ma lay daan le 26 incha allahu rabbi, say sëtaati sët sax dañ ko saan booy.
Dama ne la bul wax ak man booy, doo dégg. Xam nga tey jii ah.
Da nga dof rek.
Lamine Seck yeggali.
Mais Liss, dama gis ngay insister sànq ba léegi ci xeex bi.
Waaye Lamine dama ne la kii man ak moom bokkuñu si dara. Amul benn qualité bu ñu bokk, du bëre, du xeex, du leneen.
Mais xeex
Yow rek yaa ñëw si làmb ji, xeexoo bëre woo ñu daan la.
Kii mun
Yow kese yaa koy def, xeexoo bëre woo ñu daan la. Yow rek yaa koy def si làmb, ñëw bëre, xeexoo bëre woo, loxo sax jugul ñu daan la.
Per pala
Yow rek, yow rek.
waa làmb gis nañ fi làmb nga ñëw.
Yow kil weesul, yow ki yaay kilu làmb ji, yow kil weesuwul nga ñëw si làmb, xeexoo bëre woo ñu daan la, xeexoo bëre woo ñu daan la.
Déglu ma làmb. Kon ah li mu la wax yaa ngi koy turuwaat, yaa ngi dooy xam ne kil nga. Yow booy moo la jàppee walla xeexuma bëre ba ñu daan ma. Yàlla bu noonu la waa dëgg la waaw léegi waa léegi
Yow loolu yow rek lañ ko def, yow kese lañ ko def si làmb, xeexoo bëre woo ñu daan la.
ma xoolal may ma jàmm.
le 26 le 26 dinaa
Dégg nga? Da ngay fexe di góorgóorlu di bañ,
Per pala
waaw
da ngay fexe
ñaari xale yi.
góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii.
góorgóorlu di bañ.
Waaw per pala.
Hey
Waaw déglu leen per pala.
waaw waaw, ma Mamadou.
góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii yow ngay waxu góorgóorlu.
Waaw per pala.
Liss cafa.
Mamadou Liss, ngeen may ñu sànni ci ay kàddu rek, ndax dañu nekk ñaari xale yoo xamante ni mën naa ne bu ñu toogoon fii bañ a wax sax Ba affaire bi jeex ñu dem ñibbi, jaay nañ làmb ji ba pare.
Wuy leen per pala. Waaw. Combat ba jar na.
Waaye yow ba ma yebee sax si wax ji la nii nii nii.
Combat ba jeex parce que Louis, may ñu tuuti rek.
Waaw, wuyul père mooy wax.
Même père, même loolu.
Louis, may ñu tuuti rek, parce que dañu bokk ci ñaari xale yi nga xamante ni tey lu mbër mu mag di jar ci Sénégal yegg nañ ci boobu niveau.
Waaw. Dëgg la.
Jaay nañu làmb ji, liñ ci war a wax wax nañu ko. Waaye dama lay xamal ni la ñaari xale lañ yoo xam ni ku ci nekk am na ay fort yu nekk ci yow.
Diop de luy ay foram.
Diop de ay fooram day mbër moo xamante ni day bëre ci ay tànkam, te heure bu loxo bi duggee ci sa poqataan mën ngaa andi jafe-jafe ci mbër
Waaw. Waa Saal am naa xaalis.
Mais du fii de, loolu du fii de, père.
mi muy bëreel. Waaye Luis Ndiago,
Liis,
Bii njaago bi la, père,
déglul.
Liis, cafa
njaago bi
Luis, da ngay
cafa
waaw.
déglu, da ngay déglu Luis.
cafa Liis cafa.
Luis Ndiago di xale boo xamante ni ci ñi dàq cadré actuellement ci làmb ji ba mën la dóor te doo fayu ci la bokk.
Waaw.
Bu ñu xeexee avantage yu kan la?
Mbër mu am xeex bi mi ngi gën a bénéficier Luis Ndiago.
Ndax lan?
Waaye nag boo mënee xeex, sa adversaire dafa war a mën a jàng moytu.
Waaw. Waaw.
Moytu dafa bokk ci bëre.
Ah, dafa moytu si bokk ci bëre.
Waaw, boo jàngee xeex ba mën a xeex, ki ngay bëreel it na jàng moytu ba mën a moytu. Mais ñaari mbër lañ yoo xamante ni,
Maa ngi sant Kër Si Tafsir. Kër Si Tafsir, champion du monde, maa ngi koy sant bu baax. Gis naa nu may jàppalee si box yi.
ñaari mbër lañ yoo xamante ni
Kii tey laay.
Ay Diop,
Louis,
Modou wax day yàq.
Liss, xaaral xaaral.
Yow booy, wax ji du bëri sax.
Liss, xaaral, Liss, xaaral.
Louis,
Père, waaw.
Li nga ma yebee ba jël sama avance, yow le 26 di nga ma ko wax nii nii.
Liis ma njëkk a fuur, ma njëkk a fuur Liis.
Louis, liy am, li war a am jaay ngeen ko ba noppi. Ñun dañuy wax rek li nga xamante ni moom la ñu gis ci làmb ji.
Waaw. Ci làmb ji.
Luis mii dafa bokk ci xale yi dàq cadré ci làmb ji. Boo gisee mu commencé bari ay kaawo, parce que dalay naxtaan ba dóor la ko bu impact.
Waaw.
Ay piège.
Ci loolu lay bëre. Mais kii di xale boo xamante ni day bëre ci taayam.
Mais père, père, père,
Heure boo
Xaaral,
may ma,
jógee bu la balee,
xaaral, xaaral.
père, may ma, dama ne la.
bu la balee
Xaaral, xaaral, xaaral.
Dama ne la, père, yow si xeex rek ngay wax.
heure boo
Père, yow man ba may daan ren seegal ñetti jël yi yaa toog, yaa Modou Mbaye.
Dëgg la.
waaw waaw waaw.
Ba may daan général Kéré yaa toog. Caatu Robert ñooñu ñëpp yaa toog. Ardo man jël moo ko fi daan amul si làmb. Mais la moo tax ngay wax xeex rek?
Mais dañu gis parce que dañu gis ci
Père, kii dama koy bëreloo ba mu sonn ma daan ko.
Da ngaa changé si diggante bi di dóore, di def yeneen.
combat yu mujj yi nga bëre, ci génération combat yu mujj yi nga bëre, xeex nga koy jeexalee.
Booy, dañ ma commencé yeb moo tax saar yi moo tax.
Liis, bësal sa
Il faut nga may ñu nag booy
Papa, yeggal.
xol, may góor gi mu yeggali. Bësal sa xol rek.
jaay ngeen làmb ji, macha allah, ñëpp jënd nañu ko.
Yeggali.
Bu soobee Yàlla làmb ji dana fees, dana neex.
Làmb ji mën na am combat bi mën na am kaawo, père Pal.
Mën naa am kaaw, waaye mën naa jeex ci bëre, parce que kii day bëre ci taayam.
Mën naa jeex si bëre.
Heure bu loxo bi
Waaw.
Xoolal lii, xoolal lii.
duggee, heure bu loxo bi duggee,
Te dama doon foore.
Kii.
waaw, day wone, dafa am lu muy wone. Boo gisee kii may incité ci xeex bi, parce que combat yi mu mujj a bëre yëpp ci dóor la ci bénéficier.
Waaw. Waaw.
Ñii da leen a dóor ñu kaawo, ñii da leen a dóor buntu feeñ mu exploité ko.
Da waaw. Jekkali leen.
Looloo tax may insister ci xar kanam bi nga xamante ni moom nga mujj a wone ci jamono yi ñu toll. Muy ñaari mbër yoo xamante ni génn ci favori sax mënta yomb, ndax kenn ku ci nekk da nga def ay jaloore yu tax
Déedéet.
Dafa mbëri leen boole.
tey jii ñu leen tudd.
Waaw.
Waaye li ma leen bëgg a wax, dañu dëkk dëkkuwaay boo xamante ni benn camp militaire moo dox seen diggante, moo xamante ni derby la, waaye ci biir derby benn camp militaire moo dox seen diggante.
Mooy lan? Waaw.
Yëmbal ak jàmm gën.
Kon seen communication, ndax mbër mi bëre ji kàddu bi muy mujj a wax, nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Kon seen communication dañ ci war a insister ci seeni supporters, ndax ku nekk gis na jafe-jafe yi nga xamante ni ci la làmb jóge.
Surtout.
Di sant Yàlla bi ñu jógee ci làmb bërki démb, bi ñu laajee kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yor sécurité réew mi, dañ ni RAS benn xeex, benn jafe-jafe amul.
Benn incident amul vraiment.
Loolu nag su mënee am, parce que mbër yi ci seen communication la, waaye communication ñi leen wër la.
Dëgg la.
Moo tax ma leen di ñaan yéen ñaar ngeen def communication boo xamante ni, parce que derby bu seere la, benn camp militaire rek a dox seen diggante.
Waaw.
Ngeen woo seeni supporters ci jàmm, woote ci fair play, woote ci jàmm ak salaam, pour làmb ji mën a jeex jeexit boo xam ni kenn ku nekk war nga ci mën a am mbégte. Ci loolu
Inshallah.
Waaye topp leen waay.
laay waxtaan ak yéen, di leen wax ni yéen ñaar ay révélation ngeen.
Jërëjëf. Père Pala.
Kenn gañewul, bu ngeen daanantee làmb moo ciy gañe. Waaye
Père Pala.
Alaaji Paala ma jama.
génn ci seen diggante ki nga xamante ni moom mooy doon favori mënta yomb, parce que ku ci nekk am nga ay fort ak ay faiblesse.
Li làmb ji di neex neex yëpp du daw en direct à la télévision.
Go fun.
Dañ koy seetaan pay per view. Buzz Pro borom seen affiche. Àddina ngi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, mu nuyuwaat. Yaakaar naa ni Liss ak Diop 2 rek jaay nañu combat bi.
Dëgg la de.
Di wax ni jamono ji nga xam ne ñu ngi ñuy seetaanee, code yi tàmbale nañ ko jaay. Ku dugg ci senaffiche.com di nga mën a jënd sa code, moo xam Sénégal nga ne wala fépp ci Afrique wala ci diaspora européenne beeg ñu nekk Amérique ak ñu nekk fépp ci Asie, mën nañ jënd seen ay code. Damay bañ mu am réeroo parce que fa ñu génn dañu amoon combat bu mag a mag a mag, muy combat royal.
Aha.
Combat royal boobu noonu nag ñu wone woon ko ci benn chaîne de télévision boo xam ni ku amoon abonnement rek mun nga ko seetaan.
Waaw.
Waaye loolu mun nañ ne phase test la woon. Ñu ngi nekk di évaluer.
Bu évaluation bi jeexee, am nañu yaakaar ni sénégalais yépp dinañ mun di seetaanaat ay làmb de façon gratuite, du amati jënd code.
Macha Allah.
Mais fii ak nag évaluation bi di jeex, il faut ñu xam ni phase de transition bi nag, il faut ñuy continuer jënd code.
Bien sûr.
Ndax ñaari mbër yi mun nañ la wax lu ñu fayee ko. Macha Allah.
Waaw.
Mérité nañ ko. Mais nag promoteur bi dafa investir xaalis bu baree baree bare. Billetterie kese fayul cachet ñaari mbër yi.
Déedéet.
Il faut ñu xam ni nag ñi nekk ci diaspora bi ak ñu nekk fii Sénégal di jënd seen code pay-per-view. Mooy tax promoteur bi mën a rentabiliser. Te bu ku xool ce plateau là, xam ni c'est un plateau extraordinaire. Man, c'est la première fois ma dundee mbégte nii ci face to face bu mel nii.
Macha Allah.
Parce que culture feeñ na, cosaan feeñ na, man jàngaat naa fi lu baree baree bari. Di encourager promoteur yépp ñu inscrire ci dynamique bii. Félicitations Batora.
Mais prix yi waxoo ko en Europe ak fii au Sénégal.
Waaw, bu ñu waxtaan.
Ak ndax prévente dafa am?
Waaw, prévente amul, dañu yombalal prix yi parce que bu ñu waxtaanee ki nga xamante ne mooy Cheikh Fall le promoteur ak son parrain muy Ousmane Fall, dañu waxtaan ñu ne c'est le drapeau de la culture. Ñu bëggoon def prix yi nga xam ni tàmmoon nañ ko def ci ay combat Diop 2 wala ay combat Liss Ndiago, ñu ne non, nañ ko yombalal, ñu ne nañ ko jaayee le prix d'accès au stade. Prix billet bu gën a yomb c'est 6 000 francs. Prix pay-per-view bu gën a yomb c'est 6 000 francs.
6 000 francs.
C'est-à-dire mun ngeen nekk 6 dans un salon, ngeen cotiser ku nekk 1000 francs, jënd le code pay-per-view.
Taw. Asos.
Bu nekkee yéen a ngi diaspora bi nag, bu ngeen jëndee à 13 euros di ngeen ko mën a seetaan yéen ñëpp en famille. Di wax ni bon, on espère vivre les derniers événements en pay-per-view parce que ñun suñu objectif, encore une fois, du fayloo nit ñi ay 6 000 wala ay 13 euros. Suñu objectif, c'est que làmb dem ci kanam. Gis nañ Liss Ndiago, gis nañ Diop 2, wane nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Ñun itam li ñu bëgg rek mooy promoteur bi nga xamante ne jël na ay centaines de millions investir ko ci bés bi, bu bés bi jeexee mu mun a tirer un bilan positif, bu ko defee beneen yoon mu sawar ci tëggaat combat yu mag. Jërëjëf Modou.
Mbégte ak kontaan la ñuy am saa su nekk di bokk ak yow plateau. Bour Gueweul, dama bëgg rek nga synthétiser Diop de Liss Ndiago, ñu soog a dem ci plateau fin bi.
Liss Ndiago, Mamadou Pëla Fouta nuyu na la ca Grand Yoff.
Waaw, Mamadou Pël Fouta maa ngi koy nuyu ak waa Grand Yoff, yaa ngi dégg, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago foo nekk, di nuyu Tidiane yi bu baax tamit ak ziar général Ah
Waa, xaar, xaar, xaar.
Jërëjëf.
Xam naa kii tey lëjal nañu trop.
ziar général Tidiane yi maa leen di bëggee bu baax ak ziar général, di nuyu doomu Kanji ti doomu Kanji production mu ngi Touba, maa ngi koy nuyu bu baax Fall.
Grand
Liss.
Bëgg naa ko ah.
Ndiago bi tey.
Liss, da nga jógee ci benn situation bu critique, doon am foroon njëkkante ak Ada Fass mu njëkk la fa. Tey jii tey Ngay bëre combat bu capital te adversaire bi ngay dajal, c'est pas n'importe qui, ndax Tapha Mbeur mi la daan moom moo ko daan.
Da ngay way.
Liss, est-ce que peese nga conséquence su adversaire bi ak waaye yëmbal yeeg seen mouchoir yu weex yooyu? Est-ce que jàpp nga ne que bés boobu mën nga ci gën?
Waaw, loolu maanaam làmb la, li jot a passé passé na ko waa.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Dama ne li nekk sama kanam. Voilà, du man ak booy bi. Dama koy Waaw, déggoolu ma la wax.
Kii booy la.
Dama koy corriger dem nekk ci leneen. Nee naa la moom kil la.
Waaw, mooy sa kil.
Kii kil la, kii maa moom du gembi sax. Waaw, kii maanaam dama koy may woon dàq ko x, dàq ko six. Waaye Dama koy may woon dàq ko six.
Daa ko sesi. Diop de le 26 da nga koy doon mandat de dépôt.
Yow ma la mandat de dépôt, kii mandat dara laa ko def, defal ko Interpol, aéroport bu mu teg loxoom jàpp.
Eh booy, yow doo ba signé pet pet nga naan ma nii la demee, doo signé pet pet.
Aéroport bu mu teg loxoom ñu ne ko gaan ñëwal ñu dem.
Dama ne ko mu signé pet pet di preuve soo tamit.
Yooyu
ñi.